Mbokk yi, comme niñ ko waxee woon, di ay waxtaan yu am solo yoo xam dañ koy dundal fii ci jumaa Sëriñ Afiya Buso ci Bustaanu Aarifiin, ñu gën koo xam ci barab ba. Ñoo ngi fii fekkoo ak Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xamante ni moo nu war a defal waxtaan wi tey jii, incha Allah. Waxtaan wi nag, li tax ñu fas yéene di ko amal mooy ngir gën a dundal koor gi, waaye it ngir gën a dundal jumaa ji, ndax jumaa ju mag ju toll nii lii dafay yàllu lool. Bu ñëwee nag ci Sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy war defal waxtaan yi, Sëriñ Fallu moom ab tënkam ci moom, nekk nit ku baax lool, ñëpp xam ko ci lu baax, mu koy def di ko wax, ñëpp xam ko it ci am njàng, ndax ku jàmbaare la, ab gëstukat la it, ab bindkat la, nekk it ab mokkalaakon, nekk fii ci Al Azhar bu Ndaam di fa jàngee. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu mottali ko yéeneem ñëpp. Li mu war a waxtaane nag mooy Ramadan ahkaamuhu wa adaabuhu, mooy koor ay atteem ak ay tegginam. Xam naa bu su ñëwee dina ci gën a yaatal lool, muy koor ak li nga xamante ni moo ci aju ci ay atte ak ay teggin yi nga xamante ni moom la ko nit ki war a doxale. Koor nag, bu ñu ko waxee, mu nekk loo xamante ni Yàlla suñu borom da koo farataal ci jaam yépp, mu nekk ñetteelu ponk ci ponk lislaam, ndax bu nee lislaamu ala xamsin shahadati an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakat wa soomi ramadan wa xajjil bayt, nga xam ne comme noonu mu ñëwee ci xadis boobu nga xam ne Umar ibn Xattaab moo ko nettali. Koor gi it, liñ ci war a gën a bàyyi xel mooy ni nga xamante ni noonu lañ ko war a dundalee. Xam naa suñu Fallu bu ñëwee ci la ciy gën a yaatal bu baax a baax. Kon duñ guddal kàddu yi lool, dañ koy bàyyi bu ko defee bu ñëwee mu ñëw daal di koy gën a faram fàcce. Di ñaanal it ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi dégg suñu kàddu, képp koo xamante ni mën na cee teew mu teew ci. Ni ki noonu it ñuy nuy Sëriñ Alxaaji Fallu Buso mi nga xamante ni mooy xalifa Sëriñ Afiya, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, te lépp lu mu yéene liggéeyal maamam Sëriñ Afiya Yàlla defal ko. Ku noonu di ko ñaanal ñu dëkkal yépp, ay rakkam ak ay doomam ñëpp, di ko ñaanal yi ñi nga xam ñoo teew fi yépp di déglu waxtaan bi. Kon Sëriñ Fallu, bu ko defee dañ lay jox nga mën a commencé kàddu gi, ñu may ko nopp bu baax a baax. Kon Sëriñ Fallu Mbàkke, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. بسم القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والقائل أيضا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وأمته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziyaara ci weeru màgg wi, di leen ci ndokkeel, muy shahru Ramadan al mubarak, di ci santaat sunu borom bu baax a baax a baax a baax, ginnaaw bam ñu mayee ak fekkee, di ñaan mu nangul ñu sunu koor, ñu woor ko ci jàmm. Comme ni ko Cheikh Mamadou Mourtada waxee, liñ fi war a waxtaane tey moom mooy lépp loo xam ne dafa aju ci attey koor. Te Bu ñu waxee koor nag, liñ ci jublu moom mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, waaye bàyyi lekk, bàyyi naan boo xam ne day ànd ak yéene. Ginnaaw bu ñu defee loolee nag, te moom mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ju ànd ak yéene, am na lu ca aju. Loolee incha Allah moom lañ ci war a ci lañ war a dikk. Te ku ne xam ne ne koor dafa am ñetti daraja, te ñetti daraja yooyu mooy bi ci njëkk mooy bàyyi lekk, bàyyi xool lu xaraam ak di ko jëf ak di ko wax. Ba ca tege moom mooy bàyyi xalaat ci loo xam ne day jur jëf ju ñaaw, mooy li sëriñ bi di wax ci Masaalik naan: fa sawmu an yasuuma kulla udwin an kulli ma yufdi lfata li sëh. Koor moom mooy nga bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor, waaye nga wooral say cër, def lépp loo xam ne day waral ak jamoj am ci, maanaam loo xam ne dana waral koor gi manqué wala yu mel noonu. Ñaareel ba moom mooy amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sam'i an il kalaami, waaye it nga bàyyi xool lu xaraam, bàyyi xool lu xaraam, naka noonu bàyyi déglu lu xaraam, naka noonu it bañ a dox jëm ca, naka noonu it bañ a wax lu xaraam. Naka noonu wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima, ak bépp xalaat boo xam ne dalay jëmee ci jëf lu xaraam. Te moom mooy ñetti darajaat yooyu. Ba ca njëkk moom mooy bàyyi lekk, bàyyi naan. Moom moo lay dimbale ci nga bañ a xool lu xaraam, bañ a déglu lu xaraam, naka noonu it bañ a xalaat lu xaraam. Ginnaaw loolu nag, jële nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonente Yàlla sunu borom nee na: kullu amali ibni aadama lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Bépp jëf joo xam ne doomu aadama mi ngi koy jëf, moo ko moom, waaye lii di koor nag sunu borom moo ko moomal boppam te moo koy fayul boppam. Sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne koor kat wiqaaya la, mooy day fekk nit ki ci lépp loo xam ne daf koy jural lu xaraam. Ndaxte ndaxam de nit ki bu wooree du wax waxi mbóoreen, waxi mbóoreen muy waxi caaxaan, te bu ko kenn saaga woon wala mu bëgg a xeex ak moom, bu ne ko damaa woor ñaari yoon rek, kookee yaramam dana daw ba mu xoolaat leneen ci lu mu mën a jëflanteeg moom dul mu saaga ko wala mu xeex ak moom. Naka noonu nag koor dafa nekk loo xam ne suñu borom ci boppam mooy li ñu wax léegi, moo koy fayal boppam. Ndax ëllëg yowmal xiyaam nee na ki nga xam ne moo di jullit bi, muy aji woor gi, dana am ñaari mbégte, mooy jamono ji muy dog ak jamono ji nga xam ne ci la dajeeg suñu borom ba mu koy fay koor googu yem wooroon. Jële nañ ci Sahl, mu jële ci Ibnu Saïd, mu jële ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ci aljanna kat am na bunt boo xam ne rayaan lañ koy wax, muy ña fay dugg moom mooy aji woor yi képp ñoo fay dugg. Moom la sëriñ bi di wax daan ne li anna fil jannati baabun laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. Ci aljanna kat am na bunt boo xam ne ña fay dugg moom mooy aji woor yi képp. Boo léegi yomal xiyaam dañuy taxaw daan ne ayna saimuun, ana woorkat yi. Bu ko defee ñoom ñéppay dugg ba mu des ña nga xam ne ñoom ñoo daawut woor, ñu jaaree fa tëj bunt ba. Kon loolee jar na fonk koor lool. Koor nag ñi ngi ko farataal ci bisu altine ci weeru Saabaan ci ñaareelu at ci gàddaay gi, yemook 626 ci milaadiya gi. Bu ñu ñëwee ci li ñu tax a jóg rek, moom mooy atte yi nga xam ne moom moo aju ci koor. Lu jiitu loolu dafa am ay xikma yoo xam ne sunu borom tax na xikma yooyu moom moo tax sunu borom farataal lii di koor. Ba ci njëkk moom mooy la mu wax ci aaya ba, mooy la'allakum tattaquun, bastale ngeen am ak ragal Yàlla. Ndax ku ne xam na ne ragal Yàlla moom mooy xéewal gi gën a màgg, mooy xéewal gi nga xam ne ku ko am texe nga ci àdduna, texe nga ci àllaaxira. Ba ca topp moom mooy koor day tarbiya nit ki ci wàllum jikko, ndax nit ki bu wooree dana sori lépp loo xam ne day gàkkal kooram, te moom mooy jikko yu ñaaw yi, moo xam saaga la, moo xam jëw ak yu ni mel. Koor da lay dimbale nga mën a dab sa bopp, maanaam téye sa bopp ba doo def lu xaram. Dana la dimbale it nga xeex ak sa bànneex, dana la dimbale nga mën a xeex ak seytaane. Te ku ne xam na ne ñooñee moom mooy noon yi nga xam ne moom mooy noon yi nit ki, muy Seytaane ak bànneex ak bakkan ak duniya, bu leen fetal daane nga noon yu bon ya. Naka noonu koor day dimbale nit ki ci mu mën a muñ ñetti xeeti muñ yépp, te moom mooy mu muñ ci topp Yàlla, ndax topp Yàlla dañ koy muñ. Mi ngi mel ni nit ki nga xam ne mi ngi seetaan ci télé bi match wala lu mel noonu, wala mu nekk ci loo xam ne xëy na mën na am xaraam dagan, waxtu julli jot mu bàyyi ko fa ne ko fa ñukk dem jàpp julli ji. Loolee bu muñutoon du ko def, te loolee koor dala ciy dimbale. Naka noonu it koor dalay dimbale ci nga mën a muñ mboolem xeetu bànneex yi, ndax boo wooree doo mën a def yu baree baree bari yoo xam ne daal danañ la ko tere, donte ne ci koor sax baaxul, waaye koor bokk na ci li la ci dimbale. Naka noonu it koor da lay dimbale, day dimbale jaam bi mu mën a muñ ci dogal yi nga xam ne moom la ko suñu borom teg. Mi ngi mel ni ki nga xam ne daraan xëy di daw dépense, misaal, mu xëy amu ko tey, ngir mu muñ loolee dogal boobee dana yomb ci moom lool, ndax Yonent saa sallam digle na ñuy bëri ab sarax ci koor ak naka noonu it di joxe ndog. Kon kookee ngir mu muñ loolee dana ko yomb lool. Koor day dimbale nit ki ci muy mën a fuglu sunu borom fu mu toll, mooy di yëg ne sunu borom mi ngi koy bàyyi xel, mi ngi koy gis. Loolee moom mooy waral nit ki bu wéetee du mën a lekk, du mën a naan ak yu mel noonu, ndax ne day bàyyi xel toujours suñu borom, xam ne mi ngi koy bàyyi xel, te loolee jaamu Yàlla bu màgg la. Naka noonu it koor day dimbale nit ki ci xel mu sell, naka noonu da koy dimbale ci mu mën a xalaat, mën a fàttali, ndax ku ne xam na ne nit ki bu reggee wala bu dee regg, daanaka am xelam li muy xalaat du bari. Naka noonu it xam nañ ne regg bu ëpp day yàq ak mokkal. Kon lii di koor bokk na ci liy dimbale nit ki ci loolu. Naka noonu it day noppal appareil bi nga xam ne moom moo nekk ci biiru nit ki di wal ñam yi nga xam ne moom lay jël. Koor, bu ñu àggee ci koor, appareil boobu day noppal. Kon xikma yu baree baree bari tax na suñu borom farataal koor ci ñun, waaye loolee bokk na ci li ci gën a fis. Bu ñëwee ci li ñuy tax a jóg te moom mooy àtte yi, koor dañ koo xaaj ñaari xaaj. Moom mooy li nga xam ne moom mooy farata ji, fardu ayni bi, ak tatawwu, mooy loo xam ne nit ki moo koy coobareewoo boppam. Farata ji nga xam ne nag nit ki moo koy coobareewoo boppam moom mooy ñett, mooy weeru koor ak koor gi nga xam ne moom ngay woor ngir far sa li nga defoon ci weeru koor, ñu koy wax sawmu kafaara, ak woor gi ñuy wax wooru nazar, te moom mooy sawmu nazar. Bu dee wàllum koor gi nga xam ne moom la nit ki di coobareewoo boppam nag, moom taxuñoo jug tey, te moom mooy koor gàtt nga li nga xam ne moom la ñuy def. Li ñu tax a jug tey kon moom mooy koor, te moom mooy woor gi nga xam ne moom mooy xew ci Ramadan, te mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fakmilu idda. Na ngeen woor ci boo leen ko gisee, te moom mooy weer wi, na ngeen dogit te boo leen ko gisee. Bu fekkee ne Shaaban, bu fekkee ne weer wi dafa lënt ci yéen, na ngeen mottali li des. Koor nag dafa am ponk. Ponk yooyee ñaar képp la, te ku ne xam ne ne ponk moom mooy loo xam ne bu amee loolee baax, bu ñàkkee loolee du baax. Ndax fi ne boo doon taxawal am mbaar te taxawaloo jën ya, mbaar ma du mën a jag. Loolee nag ci mboolem atte yi ci jaamu Yàlla yi am na ca. Koor nag buñ ci ñëwee dañ cay fekk ne ñaar képp la ca, te moom mooy yéene ji muy yéene, nit ki yéene ji muy yéene ak bàyyi lekk bàyyi naan gi muy def. Yéene ji nag wax nañ ne bu koor gi, bu weer wi dugg see rek, mën nga koo def ci guddi gi wala ci booy xëdd. Maanaam yéene ne fas yéene naa woor weer wi yépp rek, loolee moom mooy li gën, fas yéene naa woor weer wi yépp. Ndax loolee wax nañ ne boo ci faatoo ci biir woor, ci biir weer wi te àggale woo ko, suñu borom dalay fay fanweeri fan yépp. Kon loolee lu rëy la, waaye sopp nañ nag nga koy yeesal ci guddi gu jot, ne fas yéene naa woor suba. Yéene ji nag wuute nañ ci, waaye li gën moom mooy ñu bañ koo wax, fas ko ci xol, ndax yéene ci xol lay amee. Ndax nit ki nga xam ne jug na dem naafile ji, kookee fas yéene naa woor suba. Nit ki nga xam ne fas yéene naa xëdd, kookee fas yéene naa woor suba. Kon loolee moom mooy yéene. Kon yéene ci xol lay amee. Bàyyi lekk bàyyi naan it ñu ngi koy xamee ci ginnaaw boo xamee ne fajar gi xar na ba baa ni jant bi duggee. Bu dee àtte yi nga xam ne moom moo aju ci lii tax koor war la, koor lii tax koor war la, bi ci njëkk moom mooy nit ki am majeur, mooy nit ki toll ci âge boo xam ne wala waxtu woo xam ne ci la ko lislaam tàmbalee Chargé ay jëf. Te moom mooy li ñuy wax sinnul buluux. Tey bu dee ci lislaam mooy nit ki bu tàmbalee feeñal ay kawaru naq ak tàmbalee gént ak yu mel noonu. Kon day mel ni kon xale koor waru ko, waaye teewut bu ko defee day baax. Sopp nañ it bu demee ba nga xam ne toll na ci 9 at jàpp 10 at ba baa ni muy mesuré, ñu koy digal mu koy tàmm tàmm, donte ne day woor ba 10 heures wala mu ba 9 heures mu dog sax baax na, ngir loolee lislaam da caa xirtal ngir mu jéem koo tàmm. Naka noonu it ñaareel ba moom mooy am kàttan. Nit ki boo amut kàttan koor waru ko. Kon ki koor war dëgg-dëgg moom mooy ki nga xam ne dem na ba am kàttan. Kon ki nga xam ne màgget na lool wala mu tawat ba amut kàttan, koor waru ko, waaye nag bu góorgóorloo ba def ko it du tee mu baax, ndax sunu borom bëggut loo xam ne day jafe ci nit ki. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Naka noonu it koor dina war ki nga xam ne moom mooy aji nekk ji, mooy ki fi nekk nga xam ne tukkiwut ak yu mel noonu. Ndax dañuy wax ne nit ki bu tukkee, illa bi moom mooy sunu borom teggil na ko koor gaw, donte ne bu ko defee dana baax. Kon nit ki fi nekk koor war na ko, waaye bu fekkee aji tukki la moom koor waru ko, donte ne bu ko defee dana baax. Bu ñëwee ci charte yi nga xam ne moom moo koy wéral, mooy ginnaaw ba nga xamee ne war na ko, waaye charte yi koy wéral bi ci njëkk moom mooy faaw mu nekk jullit, mu amul lislaam. Kon bu dee ki nga xam ne yéefar la, nga xam ne mën naa ne yéene na ngir woor, fas yéene naa bàyyi lekk bàyyi naan, moo xam mesure na, moo xam am na kàttanu woor, moo xam nekkul kuy tukki, bu wooree dañ naan ko woor gi du wér, ndax daa am loo manqué, te moom mooy nekkoo jullit. Kon bokk na ca lay tax nit ki bu wooree mu wér moom mooy mu nekkub jullit. Ñaareel ba it mu nekk ci jamono ji nga xam ne ci la ñuy nangu koor, mooy waroo wax ne Ramadan kat day tàng. Ramadan, ndax Ramadan ni nga ko xamee dafa baaxoo tàng, baat bi sax loolu lay firi tàng. Ramadan daa baaxoo tàng, nga ne kon naa woor rajab rek, comme rajab day sedd, naa fexe ba woor sehru rajab, bu ko defee bu Ramadan ñëwee ma noppal ko. Loolee dañ naan la boo ko defee koor gi du wér. Kon ngir koor gi mën a wér, faaw nga woor ko ca waxtu wa nga xam ne moom lañ ko soppee, te moom mooy Ramadan, wala waxtu wa nga xam ne ca la waree, te moom mooy Ramadan. Naka noonu charte yi tax it mu war la boole ko wér moom mooy faaw nit ki am xel. Ndax nit ki bu fekkee ne mesure na, am kàttan, ba pare nekk aji teew, boole kook am lislaam, naka noonu nekk ci jamono ji ñu nangoo woor, te moom mooy shahru Ramadan, te fekk ne amul am xel, maanaam yàlla na ma yàlla jégal ci baat bi, waaye ñi ñuy wax am dof wala xel mu manqué lool, kookee bu baax dañ naan ko koor gi boo ko defee waru la te baaxul. Naka noonu it ki nga xam ne mi ngi ci dereeti règle lañ koy wax, dereeti mbërëg lañ koy wax, ak dereeti cousine, moom mooy ki nga xam ne dafa nekk, mooy soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci règle ak ñi nga xam ne dañoo jóge ci deret yi nga xam ne moom mooy deret yi am doom, yu soog am doom. Ñooñee bu ñu wooree waru leen, te it du baax. Naka noonu it faaw ñu dugg ci waxtu wu ñu war a wooree. Waxtu wu ñu war a wooree moom mooy diggante bi nga xam ne jant bi ci la tàmbalee génn ba di nga xam ne ci lay duggee. Kon ki nga xam ne dafa bëgg lu yomb, mu ne bëccëg gi kat day tàng, naa woor ci guddi gi, kon naa xool nombre heure yi nga xam ne moom la ñu woor ci bëccëg gi, ma dem def ko ci guddi gi. Kookee bu ko defee dañ naan ko waru la jamono joojee, te it wérul, ndax dangaa woor ci jamono joo xam ne wala heure boo xam ne wala waxtu woo xam ne newut waxtu bi nga xam ne moom la ñu war a woor. Bu ñëwee ci sunna yi nga xam ne moom mooy sunna yi nga xam ne moom moo aju ci koor, mooy ba ca njëkk moom mooy gaaw a dog. Gaaw a dog sunna la, naka noonu yéex xëdd it sunna la, ndax Yonent saa sallam daana ci soññe lu baree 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 bari, ndax daana wax naan: laa tazaalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa aqaru suxura. Sama xeet wi kat du ñu jug ci aw yiw mukk li fekk ñi ngi yàkkamti di dog, di gaaw a dog, waaye di yeex xëdd. Gaaw a dog gi nag mooy bu waxtu wi jotee rek nga def ko ci saasa, waaye waxuñ ngay jéem a jaay ak gër yi naan mën naa ko, koor gi mettiwul, naa dem ba gée. Kon lay sunna moom mooy nga gaaw a dog. Dog nag ak ndogu bokkuñ, ndax ku ne xam na ne fi ñuy dogee, waxtu wi ñuy dogee ba baa ñuy julli, diggante boobu gàtt na lool ba nga xam ne daanaka dëgg dëgg ndogu xaju fi, ndax boo ko defee mën na laa yàqal julli googu nga waroon julli muy timis. Kon dog lañ wax jamono joojee nga sexu tàndarma wala nga fexe noo dogee, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi ba mu nekkee ci tukkib Gabon ba moom daana dundal sunna si.
Daawut am kii, waaye daana fexe ba xob yooyu nga xam ne daana taa ndox da ci lay jël di ko muucu ngir dundal sunna si bu dog jotee. Kon bu dog jotee nañuy fexe ba góorgóorlu jéem koo def ca jamono joojee. Naka noonu it gaaw a xëdd wala boog yéex a xëdd. Xëdd sunna la, sunna su dëgër sax soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def te daana ci soññee ñu koy def. Kon ci waxtu wi nga xam ne ci la ñuy xëdd, nañ fexe ba waxtu woowu bu jotee nuñ ko mën a gën a yeexalee moo gën, waaye nag buñ ko yeexal ba mu génn waxtu woon war a kii, ndax dañuy wax ne diggante bi ñuy xëddee ak diggante bi ñuy jullee nañ fexe ba mu nekk am diir boo xam ne boo doon jàng tey sóoratu Mulk, moom mooy tabaaraka lazi biyadihi mulk, dana ci xaj. Kon daal nit ki buy xëdd na fexe ba xëdd bi yeex lool, waaye bu mu bàyyi nag ba ñuy julli, ba ñuy bëgg a julli wala ba ñuy nodd nodd bu mujj muy soog a xëdd. Loolee boobaa man day génn xiyaas. Ñaareel ba it moom mooy na wattandiku waxi mbóoreen ak jëf ko. Waxi mbóoreen muy waxi caaxaan ak jëf ko, ndax sunu borom ci boppam bëggul loolu. Ndax jële nañ ci Abu Hurayra mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: man lam yada xawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Képp koo xam ne bàyyiwut waxi mbóoreen, woor ba pare bàyyiwut waxi mbóoreen, bàyyiwut it di ko jëf, Yàlla amut aajo ci koor ga, ci koor googee mu koor, te moom mooy bàyyi lekk gi ak bàyyi naan. Kon ngir koor gi mën a mat dëgg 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 dëgg, faaw nit ki bàyyi waxi caaxaan, naka noonu it di ko jëf. Ñetteel ba moom mooy bëri looy jàng alquran lool. Ndax Yonent bi sallam daana ci bëri lu ñuy jàng alquran, ndax ku ne xam na ne weer wi ñu nekk weeru alquran, ndax ci la alquran wàcc: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Te ku ne xam na ne laylatul qadr googee mi nga am ci biir weeru koor, te laylatul qadr ci lañ wàcce lii di alquran. Kon bëri loo koy jàng baax na lool, te sunna la su dëgër soo xam ne Yonent bi sallam daana ko def. Naka noonu it di dundal guddi yi nga xam ne moom moo aju ci weeru koor. Dundal guddi war na ci burut koor, waaye koor da caa raw. Dundal guddi koor da caa raw, di ko taxawee, ndaxte nit ki bu fekkee dafa woor bëccëg bi, ñu dem ba guddi gi mu nekk ci ay caaxaan, nga xam ne koor googa mu wooroon ca guddi ga mën na caa wàññi lu baree baree bare. Kon na fexe ba buy guddi gi mu def ko ci loo xam ne am na njariñ, donte tuuti na, maanaam dundal na ko ci lu tuuti, moo xam day zikru, day tasbiix, wala lu mu mën a def, moo xam jàng alxuraan, moo xam day déglu ay waxtaan ci diine wala yu mel noonu, waaye na fexe ba lu mu ko mën a dundalee baax. Naka noonu it bëril ab saraxe. Yonent saa sallam daana ci soññee bu baax a baax a baax nit ñi bëril ab saraxe ci weeru koor, ndax saraxe lu am solo la, ndax day fekk lu baree baree bari. Ñaareel ba it fexe ba fukki fan yu mujj yi ñu jéem ci intikaaf, jéem koo dundal. Bu ñu mënut intikaaf te mooy tëju du ko dundal it, ñu fexe ba guddi gu jot ñu mën ko caa dàkk, ndax te guddi yu mujj yooyee ci la laylatul xadr ci la nekk, donte ne waxuñ benn ban bis la, ndax laylatul xadr ku ne xam na ne bis bu màgg la boo xam ne xayrun min alfi shahr. Ndax nettali nañ ci jamono yi saa sallam dafa am sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn bis di waxtaan ak saxaaba yi, di leen wax ci benn góor goo xam ne ci banu Israël daana woor lu tolloog junni bis daana ko woor. Saxaaba yi yéemu loon lool, mu ne leen kon Yàlla sunu borom wàccal na leen guddi goo xam ne moom moo gën loolu, xayrun min alfi shahr. Kon guddi googee muy guddi gu mag goo xam ne mi ngi am ci biir weeru koor, ñu fexe kon ba fukki fan yu mujj yooyee ñu xool nuñ ko ci dundalee, fexe ba nuñ ko ci dundalee. Loolee sunna su dëgër la soo xam ne Yonent bi sallam daana ko def, te mag ñu baax ñi ñu baree bari daan nañ ko def, ku ci mel ni Cheikh Mamadou Mourtada ràññee ko woon na ci lool. Li nga xam ne nag dagan na ci ki nga xam ne moom mooy woor mu def ko, li nga xam ne dagan na ci kii woor mu def ko moom mooy bi ci njëkk, moom mooy mu jëfandikoo socc. Am na sax ñu koy boole ci sunna yi, ndax nee na Yonent bi sallam daana ko def lu bari. Kon dagan na nit ki di jëfandikoo soccu ci weeru koor, te am na ñoo xam ne it nee nañ ci liñ sopp ci la bokk. Naka noonu it dagan na nit ki fanaanoo liñ naan janaba, mooy ki nga xam ne jote na ak soxnaam wala yu mel noonu, dagan na mu fanaanoo janaba ba xëy, donte ne loolee gënul, ndaxte fi ne docteur yi sax dañuy wax ne fanaanoo janaba baaxul, day ubbi poor yi ci nit ki, loolee da lay jural ay feebar yu baree baree bari bari, te it bokk na ci li nga xam ne day waral ak ñàkk ñu fanaanoo janaba.
Donte ne nag yàqul koor, mën nga koo def, dagan na, waaye nag gënul. Kon ñu koy moytu bu baax. Naka noonu it ki nga xam ne aji tawat la, dagan na it mu dog, dagan na mu dog. Bu fekkee ne bu wooree, bu continuer koor gi, maanaam bu continuer koor gi loraange du ca juddoo, dagan na mu dog, dagan na mu dog. Waaye nag dana war ci mu dog ci kaw bu fekkee ne bu ko continuer loraange dana ko jural loraange, ndax yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Naka noonu it ki nga xam ne aji ëmb la, mooy ki nga xam ne ëmb na, daa toll ci ab diggante, kookee dana dagan mu dog ci bu fekkee ne bu continuer ëmb boobu noonu, wala boog bu continuer koor googu, maanaam loraange mën na ko caa dab, bu boobaa day war mu dog. Naka noonu ki nga xam ne it day nàmpal, moom it dagan na mu dog. Waaye bu fekkee ne loolu lépp dara amu ci, dangaa topp sa bànneexu bopp rek ngir bëgg a dog, loolee am na ay jafe-jafe yu baree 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 bari yu ci aju. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali ne man aftara yawman min ramadana min xayri usrin wala maradin laa yaqdihi sawma dahr. Maanaam boo tay tayloo ba dog ci bisu weeru koor, boo tay tayloo ba dog ci weeru koor ci lu dul ngànt wala ci lu dul tawat, loolee dog booboo nga dog ci bis boobu képp mënatoo koo fay boo doon woor diirub jamono. Kon bis bu ne ci weeru koor bis bu màgg la boo xam ne am na ay tuyaaba yu bari yoo xam ne aju na ci. Kon tay taylu ba dog ci ëpp naa def. Léeg-léeg nga gis sunu mbokk yi ñoo xam ne dañuy bu koor ñëwee rek dañ naan sama ulcère beeg sama estomac beeg yu mel noonu, te fekk na docteur maanaam waxu ci dara. Loolee yu mel noonu da ngay dem ba docteur wax la ci dara ba nga xam ne boo bu fekkoon ne woor nga mën na laa jural loraange, boobaa dañ naan la ah dagan na moom nga dog. Boo demee ba wér yu mel noonu, bu ko defee mën nga koo fay ci yeneen bis. Waaye bu ci loolee amul, dog googa nga dog ak tayef. Naka noonu it ki nga xam ne dafa nekk ci ab tukki, ki nekk ci ab tukki sunu borom wàccal na ko koor googee, donte ne bu ko defee baax na nag, ndax dañuy wax daan ne xikmatul fitri fi safar moom mooy almashaqa, waaye illatul fitri fi safar moom mooy asafar. Maanaam xikma bi nga xam ne sunu borom def na ko ci ki nga xam ne moom mooy aji tukki ngir mu mën a dog, moom mooy coono bi nga xam ne moom moo ciy juddu. Waaye illa bi illay nga dog rek moom mooy boo xasee bay tukki rek, illa ji moom mooy nga dog. Te tukki boobee mën nañ neen jàpp nañ ko ci bu fekkee àgg na ba ci 72 kilomètres jàpp 82 kilomètres, bu ca àggee rek daganal nañ ci ngiru Maalik, daganal na nga dog. Ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci koo xam ne dafa wooroon sonn lool ci benn jotaay. Yonent saa sallam ñëw ba ci kii daan ne kii lu ko dal, fekk na booba ñu ngi koy xëpp ndox ak di ko keral ak yu mel noonu. Yonent saa sallam daan ne kii lu ko dal, ñu ne ko kii kat daa woor. Yonent saa sallam daan ne laysa minal birri siyaam fi safar, bokkut ci mbaax nit ki di woor te boobee ma nga ci tukki. Loolee nag boroom xam-xam usul yi dañ ne ak ku mel ni moom mooy koo xam ne boo wooree te di tukki da ngay sonn lool, kookee boo dañ naan la li gën moom mooy nga dog, ndax dog googee ngay dog suñu borom may na la. Kon li gën ci jamono joojee moom mooy nga dog. Waaye bu fekkee ne jamono ji nga xam ne daanaka boo dee tukki ma mën ngaa dem Ndakaaru fii dugg ci oto boo xam ne dañ koo kilimé dem ba àgg, daanaka coono mën nga ko ci bañ a am. Waaw, donte ne tukki booba ngay tukki wàccal nañ la nga kii, waaye li gën moom mooy nga woor, ndax Yonent saa sallam nettali nañ ne daana woor ci ab tukki, daana tukki di woor. Waaye daal xikma bi nga xam ne moom moo aju ci ki nga xam ne moom mooy aji tukki ji moom mooy coono bi. Kon bu ci coono amul rek moom mooy li gën moom mooy nga woor. Waaye illa bi nag moom mooy bu fekkee yaa ngi ci tukki rek, illa bi moom mooy wàccal nañ la koor boobu. Mbir yi nga xam ne nag mën naa ne ki nga xam ne mooy aji woor ji bu ko defee duñ ko jàppee ne moom dog na, mooy bi ci njëkk moom mooy nit ki nekk ci gént, maanaam di gént ba génne ndoxum góor, loolu ñuy wax mën yu. Loolee bu ko defee ci bëccëgu weeru koor, kookee mën naa continuer kooram ndax dog amu ca, du ca dog. Ñaareel ba it ki nga xam ne moom mooy def li ñu naan nàmputal, moom mooy li ñuy wax xijaama. Nàmputal mooy koo xam ne dafa tëccu, mën naa ne dafa tëccu fenn dem ca aw suba wala yu mel noonu, mu jël ab kaas def ci sawara tuuti, dëpp ko.
Ci yaram pour génne deret ju dee ji, bu jëlee bu paree mu jël lañ set xoos ko ngir deret ju dee ji génn wala yu mel noonu, loolee boobaa dañ naan yàqul koor. Naka noonu it saxaar soo xam ne dafa dugg nit ki, maanaam fi ngay liggéey bari saxaar wala yu mel noonu, wala nga romb ci mbedd mi saxaar si bari wala yu mel noonu, loolee du yàqu koor, donte ne dugg na ba àgg ci sa potox gi, loolee dañuy wax ne du yàqu koor. Waaye nag bu mu bokk ak saxaar si nga xam ne moom mooy jógee ci togg, loolee kii togg képp lañ ko may. Saxaar soosee nga xam ne moom mooy jógee ci kuy togg, kii togg képp lañ ko may, moom bu duggee mën naa bañ a yàq. Waaye kuy togg ba dugg ca waañ wala yu mel noonu, wala fa ñuy toggee ba saxaar soosee dugg ko ba mu am lu mu ca jotee yëg ci putam, loolee mën naa yàq koor. Naka noonu it pikiiru ki nga xam ne it maanaam dafa woor dem di pikiiru. Pikiiru nag wax nañ ne ñaar am na ci docteur yi, nee nañ am na pikiir boo xam ne mën na laa dolli, mën naa remplacer lekk ak naan. Am na pikiir boo xam ne moom ajiwut foofu. Waaye pikiir bi nga xam ne nag moom day dolli lekk ak naan, moom boobee day yàq koor, dëppoo nañ ci ne day yàq koor. Waaye pikiir bi nga xam ne du dolli lekk ak naan, boobee moom du yàq koor. Naka noonu liñ ci sib nag, liñ ci sib ci weeru koor ñu def ko, moom mooy di ñam aw ñam, di ko ñam, maanaam nekk ci waañ wi misaal, wala ngay tàngal kafe, bëgg a xam ndax saf na suukar wala yu mel noonu, nga koy ñam, loolee sib nañ ko, donte ne du yàq koor yi, waaye sib nañ ko nga koy ñam. Li gën moom mooy nga woo ku la ko ñamal, boo ko amul nag boobaa dara new ci. Naka noonu it sib nañ ci ngay foo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, ndax dañuy ragal lu ca juddoo. Kon loolee sib nañ ko, bokk na ci liñ sib. Li nga xam ne nag moom mooy waral kafaara, te moom mooy nit ki bu ko defee ci bëccëgu weeru koor te tey ko day kafaara, mooy day dem woor 2 weer yu tegaloo, wala mu goreelu jaam, wala mu leel 60 miskin. Loolee bi ci jëkk moom mooy nga lekk wala nga naan ci bëccëgu weeru koor te tay ko. Loolee bu ko nit ki defee day waral kafaara, mooy day waral mu dem leel 60 miskin, wala mu goreelu jaam te jamono ji amatul, wala mu woor 2 weer yu tegaloo, mooy siyaamu shahrayni mutataabi'ayn. Ñaareel ba moom mooy nga jaxasoog sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Loolee bokk na ci li nga xam ne moom day waral kafaara, jaxasoog sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Ba ca tege moom mooy tay tay lu wàccu. Tay tay lu wàccu moom mooy nga dugal sa loxo ci sa gémmiñ ba mu jural la wàccu. Loolee boo ko defee ci bëccëgu weeru koor te tay ko, loolee day yàq, day waral kafaara. Ñeenteel ba moom mooy nga génnaat ci yéene ji nga xam ne ci nga nekkoon, te moom mooy ba weeru koor wi soog a teru, yéene woon nga ci ne fas yéene naa woor weer wi yëpp, nga dem ba ca digg bi ne ah man de fas yéene naa woor 3 fan rek, ña ca des ma bàyyi noonu noppal. Kon loolee mooy da ngaa génn ca yéene joojee nga yéene woon. Loolee boo ko defee day waral nga kafaara. Kafaara bi nag moom mooy nga leel 60 miskin, baa nga goreelu jaam te goreelu jaam jamono ji amatul, wala nga woor 2 weer yu toftaloo. Bu dee atte yi nga xam ne moom moo aju ci fay koor nag, mooy ki nga xam ne dafa wooroon ci Ramadan. Bu dee ki nga xam ne dafa wooroon ci Ramadan daal ciy dog bis boo xam ne tayu ko, muy dog boo xam ne tayu ko, kookee dañ naan ko na bàyyi ba koor gi jeex. Bu ko defee koor balaa koor gi ñëwaat mu xool ci bis ci fatara boobu, diggante boobu yëpp moom mooy ci at moom yëpp mën na ko cee fay. Bu dee ki nga xam ne nag dafa yore boru koor lu jiitu koor gu bees gi di ñëw, mu daal di faatu, kookee dañuy xool fatara boobee mu faatu, dañ naan fatara boobee ci la ko waroon a fay, kon lislaam du ko ci topp dara. Waaye bu fekkee ne daa xaar ba koor gi lu jiitu muy faatu, koor gu bees gi ñëw na ba jàll mu soog di faatu, dañuy xool ndax fatara boobee nga xam ne ci la nekkee woon, mooy koor gu màgget, mooy koor gi jàll ba koor gu bees gi ñëw, diggante boobee noonu dañuy xool ndax daa am ngant lu ko ca daloon wala yu mel noonu. Ngant moo xam daa tawatoon ba mënta woor, mënta fay la nga xam ne moom la dogoon, wala daa newoon ci ay tukki wala yu mel noonu. Bu fekkee ne ngant la woon moom, waa suñu borom da koy jéggal, lislaam du ko ci topp dara. Waaye bu fekkee nag du woon ngant nag moom, alal ji mu fi bàyyi ci la ñuy jël di ci leel miskin ba loolee mu dogoon di mat.
Bu fekkee ne nag ki nga xam ne dafa faatu te bàyyi fi kooru kafaara, mooy sawmu kafaara, kookee moom it mënee su koo wooral, waaye alal ji mu fi bàyyi moom ci la ñuy génne di ko fayal. Naka noonu it ki nga xam ne dafa faatu te bàyyi fi kooru nësër, te kooru nësër moom mooy koo xam ne misaal tey dafa bëgg a tukki, mu dem julli ñaar rakka, ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma visa bi kat soo ma ko mayee dinaa woor 10 fan ngir santee la ko. Loolee bu tàbbee rek, maanaam visa bi bu ko amee rek koor ga day tàbb, koor googu da koy mujj war. Kon te bu boobaa koor googu loolee day war ci moom, da koy war a fay. Loolee nag bu fekkee ne jóge na fi te for jotu koo fay, sopp nañ ci ki nga xam ne ñoo ko fi nekkal ñu wooral ko. Ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na soxna soo xam ne ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man kat sama yaay dafa faatu te bàyyi na fi kooru nazar, te moom mooy sawmu nazar, afa aqdi anha, ndax ma fayal ko? Mu ne ko man mën naa nekk, man nga koo fayal, man nga koo wooral. Naka noonu ki nga xam ne mooy aji ëmb la ak ki nga xam ne moom it day nàmpal, moom bu fekkee ne yor na bori kii fatara bi nga ko war a fay moom mooy ci diggante bi nga xam ne koor gu màgget gi jàll na ba baa koor gu bees gi di ñëw, ci diggante boobu ci la ko war a fay. Buñ ñëwee ci lenn rek ci teggin yi nga xam ne moom moo ci kii ci tënk, moom mooy bokk na ci teggin yi moom mooy ñu gaawal li nga xam ne moom moo di dog ak yéex xëdd. Loolu bokk na ci teggin yi, bokk na ci sunna yi, waaye bokk na ci teggin yi, ndax day nekk ñàkk teggin nit ki woor dem ba guddi war a dog di jàpp di jaay ak guerrier, li ñuy wax ak guerrier, naan damay bàyyi ba gee jot wala mel noonu. Loolee day dugg ci ñàkk teggin yi koor. Kon bokk na ci teggin yi moom mooy ñu gaawantu ci dog bu jotee, naka noonu yéex xëdd, ndax ma tazalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa aqaru suxur. Naka noonu it bokk na ci teggin yi ñaan ci jamono bi nga xam ne ci la ñuy dog ba ci bëccëgu weeru koor yi, ndax ñaan ku ne xam na ne sunu borom da koo bëgg lool, dafa bëgg jaam bi di ko ñaan. Ad'uuni astajib lakum, sunu borom dafa bëgg jaam bi di ko ñaan. Kon ci jamono ji nga xam ne toll nañ ci dog, sopp nañ fa lool, te it bokk na ci ay teggin nit ki di fa ñaan, te jamono jooyee dafa bokk ci jamono yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan. Ñaan yi nag mën nañu ñaan bu ne mën nga koo def, ñaan bu ne, waaye am na bu ci siiw lool boo xam ne am na ñuy wax ne xadis la boo xam ne xadis boo xam ne am na ñu naan xasan la, am na ñu naan daif, te moom mooy allahuma laka sumtu boobu bu siiw boobu ñuy wax allahuma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Naka noonu it mooy bàyyi lépp, bokk na ci ay teggin nga bàyyi lépp loo xam ne dàqonte naag koor, te moom mooy li ñu waxoon léegi ci waxi mbóoreen ak jëf ak yu mel noonu, ndax loolee bokku ci ay teggin ci bëccëgu weeru koor ngay wax yoo xam ne ku ko dégg dana taf gémmiñ. Ñeenteel ba moom mooy watandiku lekk ci kanamu nit ñi, te moom mooy ñi nga xam ne wóoruñ, moo xam soxna yi la nga xam ne dañoo nekk ci jamono ji nga xam ne bu fekkee nekk nañ ci jamono ji nga xam ne lislaam teggil na leen koor googee, wala boog bis boobee ñu war ko woor, te moom mooy moo xam dereeti mbërëg la, moo xam dereeti wasin. Jamono joojee nga xam ne bu ñu wooree waru leen, te bu ñu ko defee wéru, jamono joojee buñ ca nekkee ak ñeneen ñoo xam ne mën naa am nañ gàllankoor, moo xam dañoo tawat, moo xam dañoo nekk ci tukki wala yu mel noonu. Bokk na ci ay teggin nga bañ a lekk ci kanamu ñin. Loolee ci ay teggin la bokk, ndax wax nañ ne am na yahud yi boo xam ne ci benn bis ci dafa àndoon ak doomam ci marché rek, bi mu demee mu jëndal ko doom ji, bi mu génnee di lekk ci kanamu jullit ñi, te booba fekk na ci weeru koor la, dafa nangu la mu doon lekk, boole ko dóor ko ne ko xanaa xamoo ne jullit ñi tey dañoo woor. Kon loolee segam ab yahud a koy def, waxuma la ab jullit. Naka noonu it bokk na ci teggin yi ñuy sol yi col gu jot. Col gu jot moom mën naa ne lislaam da koo digle ci bur koor ak ci koor, waaye nag koor dafa bokk, daa nekk weer yi nga xam ne bokk na ci weer yi gën a màgg. Kon lépp loo xam ne dañ ko ciy def nag, maanaam dañuy sopp nga doublé ko. Kon ki nga xam ne moom daanaka maanaam daawul sol col gu jot wala yu mel noonu, wax nañ ko ne ko bokk na ci ay teggin nga wormaal weer bii ñu dugg, nga fexee sol lu jot, moo xam ku góor la, moo xam ku jigéen. Naka noonu it nit ki boo xamee ne dem na ba ci biir koor gi mu dog, moo xam da koo fàtte, ndax loolu léeg-léeg day dal, maanaam nga dem ba ci biir koor gi nga fàtte ne da ngaa waroon nga naan wala mel noonu, donte ne dog nga, waaye du ay teggin nga ne ah dog naa rek dinaa continuer lekk ak naan, waaye lii ay teggin moom mooy nga continuer koor googaat, nga continuer donte ne dog nga, bu koor gi jàllee nga fay ko. Kon loolee bokk na ci ay teggin.
Juróom-benneel ba moom mooy ngay jëfandikoo socc. Loolee it wax nañ ne bokk na ci ay teggin ngay jëfandikoo socc, ndaxte wax nañ ne Yonent sallam waat na ne maa ngi waat ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk, te mooy suñu boroom. Koor kat, maanaam koor kat day dindi xetu gémmiñ, te ki nga xam ne moom mooy aji woor ji, xet gi nga xam ne moom moo nekk ci gémmiñam moom moo gënal suñu boroom fuuf lii di parfum misk, parfum misk. Kon te lii di soccu day indi, day bokk na ci lii indi xet googu, kon sopp nañ ko lool. Juróom-ñaareel ba moom mooy nga jéem a tabe ci weeru koor. Tabe gi nag moom mooy dafa ëmb lépp, mooy saraxe, di jàng alxuraan ak di digle lu baax ak di tere lu bon ak yu mel noonu safaan bi. Kon loolee bokk na ci ay teggin ni ñu ko mën a dundalee. Ba ca mujj nag moom mooy, te moom la ñuy tëjee, moom mooy nit ki jéem a góorgóorlu ci fukk yu mujj yi. Loolee jéem koo dundal, ndax te wax nañ ne fukk yu mujj yooyu mooy liñ njëkkoon a wax ni ci la laylatul xadr nekk. Donte ne koor léppam ay yiw la, waaye fukk yi mujj yi moom da cee raw, ndax ci la laylatul xadr nekk, te moom mooy guddi gi nga xam ne moom la suñu borom wax ne xayrun min alfi shahr. Kon foofu la ñuy yamale suñu kàddu, di ñaan suñu borom lépp loo xam ne wax nañ ko fi te mu jub, mu defal ñu ko ay tuyaaba, ëpp ñu ko ñun ñëpp. Lépp lu ci dëng it mu jéggal ñu ko, te xam ne ab taalib la boo xam ne day sàkku xam-xam ci la toll. Moom moo doon wax, di leen jéggalu bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom mu may ñu koor jàmm, ñu àggale ko ci jàmm. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.